Yi nga xam ne macha Allah gis nañu prouvé moo tax ñu ñëw foofu, ñoom rek ñoo am prérogative pour mën ko saytu, mënaat ko xoolaat.
Doy na waar, jërëjëf Ajaratu Ngone. Alors ñu daal di dem ci beneen ponk bi nga xamante ne moom la ñuy waxtaanee. Daanaka une yu bëri tey moom la ñu xëyee. Ginnaaw bi ñu fësalee la déclaration de patrimoine bu président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, indi nañ nag ay leeral ak i firnde. Li ñu évaluer nag ci ay koppar toll na ci 400 millions de francs CFA, ak li ñu koy fay ci nguur gi nga xamante ne moom la jiite, wala Sénégal gi nga xam ne moom la jiite, mu toll ci 5 million. Waroon ngeen def seen déclaration de patrimoine nag yéen.
Daanaka 5 million.
ngeen du yomb.
Ousmane, yow ci histoire mës ngaa dégg ñu ci Sénégal en tout cas ñu wane ni président de la République nangam lay fay ko, comme niñ ko defee nii mu feeñ ci patrimoine bi? Laataa maa ñëw globalement ci yeneen yi nga xamante ni xëy na dina ci feeñ. Maa ngi gis sax xibaar yoo xamante ni ba ci ministres yi ak directeurs généraux yi jot nañoo feeñal li nga xamante ni moom la ñuy fayeeku.
Avant wala après pour directeur yi? Dafa mel ni boobu bu yàgg bi la wala bi bees la?
Yaakaar naa bu bees bi la, en tout cas bi ma jàkkaarloo.
Y a eu des réformes, je pense.
ko fasal.
Waaw, ah. Salaire des DG ak
Kon bu bees la. Première catégorie,
Ah,
PCS yi, waaw.
deuxième
loolu c'était en
Président conseil de surveillance
Boobu bu yàgg la parce que am na ay coppite.
Loolu 2012 la woon.
Boobu 2012 Yu bëri sax, je pense que salaire Salaire direction yu bëri wàññi nañ ko.
Am na ay coppite. C'était en 2012.
Yu bëri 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 sax, xam nga.
Wàññi nañ ko.
Waaw, yu bëri bëri bëri. D'après écho yi ma ci am, xam nga nag salaire jàmbur moom amoo ci lu officiel. Mais d'après écho yi ma am, gouvernement bu bees bi wàññi nañ bu baax a baax a baax salaire u yenn direction yi, parce que c'était un peu de trop ngay dégg fii ci réew mu mel ni Sénégal directeur yi fay ko 15 millions, 20 millions, et bëri woon na fi trop, 15 millions, 20 millions, 25 millions. Li ma xam daal ba xam ko mooy président Diomaye moom mooy transparence ci jëmmam. Waaw, ndax li mu wone en ci transparence, benn président mosu ko fi wone. Publier na salaire am bi muy percevoir, publier patrimoine am ba muy sàkku réew mi, ba mu ñëwee it publier waat ko. Kon dalay won na la bi mu koy joxe ci campagne ba, il était de bonne foi, defu ko woon pour tromper li nga xam ne mooy électeurs yi. Léegi yow lan ngay jàngat ci bi mu publier patrimoine am? Mooy le président en fait dafay symboliser le fonctionnaire lambda sénégalais, ki nga xam ne nekkul ci poste ba di tibb, di def ay maguy, di def ay looxo. Mooy dana nekk ci benn poste bu stratégique ci administration bi, dana am kër gu mu dundee, dana am benn ñaari terrain, mais da ngay gis ni dafay endetté. Maanaam lii mooy statut fonctionnaire bu normal, waxuma la nag sàcc. Léegi président, xam nga nekkoon na DGID ay années di politique. Ñi féete woon beneen camp bi nañ déclarer seen patrimoine.
Dañ ko sañ.
Ñan?
Kenn ñemewu ko. Mooy ñi féete woon APR, nekkoon DGID. nekkoon ay collègues am.
Bari na de. Ñan nga ci ñan nga jàpp ñu ko war a def?
Kenn Ñi ci nekk politique yi fës yëpp, kenn du ci déclarer patrimoine am.
Lu tax?
Kan la? Amadou ngay xalaat xanaa.
Parce que mën nañ Ne Amadou kañ sax moom jëlal naa ko, moom ma nga ca feneen moom, mais ñi fa nekkoon ay Non, moom moom romb Xam nga Amadou moom ñun soxlootul mu ñuy wax ne moom patrimoine am nii la toll ak ne la toll.
Mais fa la ne woon de. Am na kër gu rafet sax.
Waaye ñii nga xam ne ñoo fa nekkoon di ay collègue président Diomaye, nekkoon biir DGID, ku ci déclarer patrimoine am mën na jënd le président.
Mën na koo jënd.
Fuuf.
Pour yow 360 et quelques mille yi nga xamante ne millions yi nga xamante ne moom moo feeñ ci patrimoine am.
Du dara.
Du dara comparé ak ku def 15 ans te xam na
Du dara, non, parce que moom lu normal la mooy ki nga xam ne liggéey na, acquérir na terrain, def na prêt, investir na ci terrain bi, tabax na këram, def na prêt, nangam nangam. Boo xoolee bor yee koy bëgg a rey mooy la fonctionnaire normal. Looy dégg fonctionnaire yi borang leen ni bëgg a rey, dañuy leb rek. Waaye ñi nga xam ne ñoom dañ fa ne di ay milliardaires, am na ci ñoo xam ne ay collègues am lañ, mais seen patrimoine peut-être seen parc automobile rek xanaa des fois mu tolloog patrimoine Diomaye. Am na di. Am na koo xam ne oto bi muy dawal boo ko génnee, mais day nekk un tiers wala un demi wu patrimoine Diomaye bi.
Waaw, mais ñoom it waruñoo def seen déclaration de patrimoine tey bu ñuy méngaleeg le président Diomaye nañ ko méngaleeg le président Macky Sall.
Non, maanaam non, pas ci seen patrimoine, maanaam niñ ko Maanaam ni ñu ko acquérir, xanaa simple fonctionnaire rek, bu fekkee tibboo, jaayoo, signé woo, Sa am-am, est-ce que am na fu mu war a toll? Loolay laaj. Sa am-am, est-ce que am na fu mu war a toll? Donc da ngay gis ni nit ku doon jubal la jub jubal jubante bi ta maam dabu ko ca campagne ba, ca ba muy liggéey la tàmbalee jubal. Sinon amam bi ëppoon na lii.
Parce que am nañu ne ci ñuy nekk impôt et domaine bokk na ci ñi ci gën a pauvre. Mën nañ ko wax.
Ñi ci gën a ñàkk kañ moo tax ma ne la ñi fa nekkoon di ay collègues am di politique nañ déclarer seen patrimoine. Buñ ko defoon, sénégalais yi yéemu. Donc da ngay gis ni nit ku yàgg gëm jubal la, yàgg na cee dox, moo tax tey patrimoine am toll fii.
Gis naa yenn ci journaux yi interrogé wu ne 10 millions yi mu waxoon bor ci patrimoine bi mu njëkkoon fësal ci jamonoy campagne bi, lu waral ci déclaration mën a mëy wala da koo fay.
Waaw.
Am na beneen ci beneen oto boo xam te tamit waaw.
Mun nañ ko fay wala kim ko amel sax mun na ko ko effacer. Président de la république, façon man li ma gëm mooy président keroog bi mu prêter serment, état bi dafa waroon fay borom yi.
Lu tax?
Président warut amel kenn benn moyen de pression bu mun a nekk ci ndoddam, donte mënul nekk pression, bor pression la. Man dama gëm ni un président de la république warul amel benn institution financière fii ci dëkk bi bor, muy banque, muy leneen ak leneen.
Ah di ci loo xam ne yaa ko leb ci sa coobaree bopp, sa mbiru bopp.
Waaw, li ma la wax nii bàyyi bi
Mais ci ku jóge ci fonctionnaire.
Oui.
xala bi mu prêter serment, état bi dafa waroon fay borom. Gëwuma ni président dafa war a amel benn banque wala benn groupe bu dara fii dette ci dëkk bi. Question de sécurité la ci man.
Sécurité comment?
Xam nga bor, dette, redevabilité la. Est-ce que le président doit être redevable envers une banque?
Oui, moo jël nangam. Boo jëlee 1000.
Non, bi mu nekkee citoyen, mais après nekk na président de la république, signature am diis loolu.
Ouais.
Est-ce que kooku il doit être redevable à une banque? Non.
Ah si.
Déedéet.
Ah si.
Déedéet.
C'est-à-dire yow lan nga ciy ragal ba naan question de sécurité mooy ni redevabilité boobu noonu mooy en contrepartie mën na indi ñu koy chantage.
Maanaam statut bi, maanaam statut bi, non. Moom moom ragaluma dara ci moom loolu, mais keneen ku mu doonoon ku dul Diomaye, pour protéger l'institution, gëwuma ni président war na amel dette banque, dañ ko war a éplucher.
Ah waaw.
Mais est-ce que duñu ko def bu ñu defee sa déclaration de patrimoine ba pare?
Mën na nekk. Man dama gëm ni bi mu defee déclaration de, parce que xam nga tey président bu déclarer patrimoine, wax terrain ak kër yi mu am, boo ci dem fekk fa benn gendarme bu taxaw pour protéger maanaam bien boobu. Noonu la ñu war a protéger jëmmam ci bor.
Mais est-ce que du wane rek ne moom fonctionnaire la woon ba tey it fonctionnaire la? Parce que Son donte moo jiiteel fonctionnaire yi di fayeeku 5 million.
Waaw, moom loolu la wone. Moom loolu la wone.
Waaw.
Ci 5 millions yi, ah, mënta éponger dette mu ni toll.
Moom loolu la wone. Moo tax ma gëm ne mais présidence am na budget de fonctionnement boo xam ne war nañ mën a éplucher dette boobu. Man li ma gëm mooy président warul amel benn banque. Bi mu xësee ba nekk président, dama gëm ne gouvernement bi dañu waroon fay dette boobu mu jàll.
Kon président daal dafa war a mel ni Macky Sall mi nga xam ne 1,3 milliard la ak 35 oto.
Non, pas foofu. Non, pas foofu. Foofu kañ leneen la moom. Maanaam président dafa war a nekk koo xam ni
Ah, am ay kër États-Unis.
Waaw.
amul benn mbir bu mu am benn engagement wala benn redevabilité. Ndax président dafa war a nekk nit koo xam ne buy jël décision dara du diis ci kaw.
Moo tax kat mu ne la xanaa kon daa waroon mel ni Macky waaw.
35 véhicules la indaale ak 8 milliards.
Non, non, nee na 35 oto yi sax
Suur waaw.
Ah,
pour kii campagne am la woon.
Ma ne kon moo tax mu lay laaj loolu ndax daa waroon mel ni Macky kon suur.
déedéet, mel ni Macky Sall moom mooy musiba. Xam nga man keroog maa ngi koy wax naan Macky bi muy ñëw bëggoon na jubal benn waaye na ma dangaa juum. Bi mu ñëwee nañu 8 milliards la mag 35 voitures la ñu waroon xam ne musta jubal te pare wut a jubal.
Lu ci ëpp dañ ko koo may la waxoon.
Waaw, boobu la jubalu. Moom bi mu nangoo nekk homme politique, ñun boobu la ñu waroon tiit, un homme politique bu bëgg yor président su réew mi ñu may ko lu tolloog 8 milliards. Mooy bi mu faloo ñooñu la fay bor bi, ñooñu la jox marché gré à gré. Ñun Macky waxoon nañu fi mu jëm, ñun ñoo ko déggul woon rek. Seen réew mi bu ma ko
Mais 8 milliards dafa am ku mu ko jiiñoon dañ daa am ko ko may.
kooku na mayu ma ko ko. Te ba pare kooku bi mu waxee ne moo may doomam, moom daf ko ko bañal ca CREI yi. Macky Sall daal ba muy ñëw wax nañu fi mu jëm ak ñun. Ay homme d'affaires ko ngeem ak ay nit, bi mu ñëwee jox na leen réew mi. Jaama
Déet.
ah, loolu la def di. Bi mu ñëwee jox na leen réew mi ci ay marché ak ay gré à gré. Bi muy ñëw wax nañu moom mooy kan.
Mais
Dañ maa may 8 milliards. Su ma jotee seen réew mi dama koy mayewaat. Ñoo ko dégg noonu.
est-ce que da nga jàpp ni exercice bi, parce que gis nañu bi Bassirou Diomaye candidat defee publication li nga xam ne mooy patrimoine am na ñu bëri ci jamono jooju doon wax ni yeneen candidats yi dañu waroon suivre l'exemple.
Normalement loolu bokk na ci point yi Bassirou Diomaye gën a marqué campagne, mooy maanaam Clarté bi amoon ci mbiram, man damaa jub, damaa leer, li ma am a ngi nii, samay soxnaa ngi nii.
Lan
Pendant ce temps là kee moom ma ngi naan benn soxna laa am, ñu naan ñaar ak ñett laak leer naak leerul patrimoine wax naa ko maam Diomaye transparence daf cee marqué point yu bëri ci campagne.
Du moom rek moo nekkoon ci langue yi. Amadou Ba mi ngi junj, mais am na ñeneen da nga jàpp ni ñoom it ñàkk a defoon lu ni mel.
Yàqal na leen lu bëri, mais xam nga boo amee amam boo xam ne mënoo
Xanaa ku mel ni Khalifa Sall quand même doo xalaat ne am.
Da ngaa fàtte bi mu fi waxee patrimoine am bi débat la woon de, donte boo ko tuddee nitam yi mer bi mu nekkee maire de Dakar, patrimoine am débat la woon de.
Mënu koo am ci li mu yàggee nii ak station yi mu jaar.
Bon.
Il a été ministre, bu ko fàtte suuf.
Ministre saa yi warul la def milliardaire.
Waaye président 5 millions, ministre nag wax dëgg Yàlla.
Ministre kese waroo doon milliardaire. Xam nga yow lan nga war a laajte? Ñii nekk ministre dëkk këru ba 1 milliard, 2 milliards, am ci ñaar ba ñett, yor ay immeuble, yor ay bien, doon dund seen salaire, fu ñu ko jëlee?
Ak ñi nga xam ne nekkuñ ministre tamit ñuy sàcc ay 800 millions seen kër.
Waaw, ak ñi nekkul ministre ñuy sàcc seen kër 800 millions. Maanaam waa ji dafa gëmm rek sëq ñaata la fekk. C'est pas une première ñuy tudd.
Nee na li mën a jël rek la jël.
Sàcc biir këram. Am na ministre du temps de Wade bu ñu tuddoon sàcc biir këram 400 millions.
Waaw. Wax nga dëgg.
Waaw, nit ñee gaaw fàtte rek.
Waaw.
Déedéet, fàttewuñ ko de.
400 millions. Da nga ko fàtte.
Pour yow buñ càmbaroon moo xam ñoom Khalifa, ñoom Idrissa Seck, damay tudd parce que ñoom ñoo nekk ci langue politique bi.
Bu ñu càmbaree kese dem jusqu'au bout, 98% de la classe politique de Abdou Diouf à nos jours da nga leen di jàpp ci enrichissement illicite.
Ah.
Waaw, kenn mënul justifier amamam. Nan ngay comprendre nit koo xam dundam yëpp fonctionnaire de l'État la nekk, boo doon jaay réew mi mu jënd ko.
Ah, koy xalaat Amadou. Amadou nee na am nay bor.
Amadou ci gën a tuuti.
Mais am na ci ñu nekk dans la consultance, dégg nga ko. Ñuy wax ni consultance seen benn bis rek fay na salaire au ministre.
Yow da ngaa mus a xam marché buñ mus a gagné? Loolu leen lay wax rek consultance. Lan la wax luñ mus a gagné? Ku leen mus a contacter kan? Consultant.
Ah déet, mën naa bañ a siiw kat.
Ñoom ñëpp consultant lañ. Ci lan ak fan?
Baxale.
Waaye dañuy wax rek kees bi la ñuy lekk.
Wuyul ma mi.
Mbaxal la ñuy consulter.
Wala li tax boo waaw mbaxal bu tooy.
Nee na.
Li tax boo jugee fii.
Vous n'êtes pas sérieux.
Li tax boo jugee fii jëm Màkkuli Banta tali bi du baax. Xaalisu tali bee ngi seen poche.
Ah.
Li tax bu Yàlla ji tawee tali bët li waroon renforcer goudron bee ngi seen poche. Lii kese la. Ça yow de PS à nos jours 90% wu sa ministre yëpp c'est des milliardaires, mais lu leen ko def? Lu leen ko def?
Mais te noonu lañ leen di bàyyee nii, c'est-à-dire duñu am dara, duñu am benn lisibilité ci loolu.
Lan moo leen
Noonu lañ koy constater bàyyee ko noonu.
Mais xanaa Mais xanaa da ngay
Duñ ci xam dara. Même ba ci parti politique leen di financer, ñi nga xam ne ñoom ñoo jiite, fan la ñuy bàyyee seen xaalis suñu bàyyee ko?
réew mi Xanaa da ngay tëj gaa yëpp.
Ah waaw, bu dee ni jaarul yoon.
Nan ngay comprendre? Mais en fait des fois dafay mel ni sax benn acharnement moo tax bëgguma sori des fois.
Déedéet, waxal rek nag cheikh bi nag sori.
Nan ngay gisee nit koo xam ne nga bi nga ko xamee ba tey benn métier la musa am, ministre dugg génn, ministre génnaat opposition, Ministre, mais yor fi patrimoine foncier bu kenn xamul lan la.
Fonctionnaire.
Waxuma la seen, mais lu kenn xamul tëdd ci alal bu ne gàññ, ñëpp xam leen Sénégal fii homme politique yee moom réew mi ñoo fi ëpp alal te ñoo fi waroon gën a pauvre. Réew mi li fi nekk te ñu war ko wax dafa bëri. Li tax gars yi doon rey seen bopp pour politique di transhumer sans vergogne di ko def ak nu mu gën a ñaawi te rusuñ ci dara lañ cay am la. Toog këpp kees yi du mujj fenn.
Xam nga lim doon fay ko?
Kan?
Président Macky.
Waaw, moom waxoon na ni sama salaire rombul 5 millions, mus na ko wax benn yoon. Waaye Macky Sall bu salaire am matul 5 millions, mi ngi nii bi muy dem caisse noire bi da ko ne nguufaan taxañ ko yóbbaale.
Te dañ ko doon nattal.
Te amuñu une idée ci patrimoine am ci bi muy dem.
Macky Sall boo ko xaymaa est-ce que doo xam?
Non, loolu ci constitution dafa mel ni xaatimuñ ko ci.
Est-ce que xel attan na li patrimoine am toll léegi?
Mais tamit war nañoo xaatim ci constitution bi. Booy ñëw ni ngay defee déclaration, Booy dem nga déclaré aussi.
Booy dugg déclaré, booy génn déclaré.
Ndax war nañuy leeral ginnaaw bu ñu la dénkee nguur gi ba pare mën nga jub say loxo bañ a takk. Set wecc nga pare di dem. Ñu war a mën it xool.
Yow Macky Sall moom Macky Sall Ñemewul leen déclaré patrimoine am bu leen ko waxul.
Ndax foofu la càmbar gi war a mën a amee. Ku duggee 8 milliards kay.
Macky waaw.
Daa am loo ci xam.
Waaye dama cee xamul, ñëpp a ko njort. Macky waaye franchement doo ma baax déjà Macky Sall fu mu jëlee këru Marrakech am bi?
Ñii de la mel.
Ah, mooy borom.
Fu mu ko jëlee déjà?
Pour man, ñi ko doon wax rumeur rek, amuñ ci lu leen leer ah.
Non, Macky kër la yor Marrakech. Man début bi dama fogoon ni royaume bee ko jox, mais ndeke moo ko moom.
Bi ñu xamoon mooy ba mu amoon États-Unis.
Non, Macky Sall moom, saa yi boo fi doon nekk de xayma patrimoine am, est-ce que malaaka yi àttan nañ ko? Malaaka bii bind, est-ce que mën na ko bind fenn? Saa yi nañ ñu yërëm rek, xol bu jeex rek la ñuy mujjee.
Ñun ñii xalaatuñ ko woon.
Waxuma la patrimoine Macky, ñi àndoon ak Macky seen patrimoine.
Ñi àndoon ak Macky.
Waaw, seen patrimoine rek boo ko xaymaa xam surga Macky. Macky a créé des multimilliardaires ci marché armement fii ci dëkk bi, xam nga leen.
45 milliards yi.
Non, lu ko romb. Am na fii waajoo xam ne fii dëkk bi loo fi jaay mu jënd ko, te ci marché yooyu rek la nekk, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Sama waaja, xam nga li am daal baax mooy foog président Diomaye posé na pas yoo xam ne day marqué rupture entre politique ak enrichir, nekk ci langue politique bi ngir doon multimilliardaire. Loolu président Diomaye moom posé na pas yi indi rupture bi, fexe ba wàññi salaire u yenn direction yi. Man li ma gëm mooy 5 millions doy na ci bépp directeur.
5 millions.
5 millions doy na. Pour Pour un pays bu mel ni Sénégal, am na nag ñu fi doon fay ko vingt et quelques millions, 25 millions, 15 millions, ay ARTP, ARMP ak yooyu.
Boobaa ñooy ëppal président.
Salaire yëpp war na warut romb 5 millions. Loolu laa gëm.
Moo xam ministre yeeg directeur généraux.
Moo xam Non, ministre moom mënut a àgg 5 millions. Ministre trois et quelques, trois et quelques, yenn yi deux et quelques yaakaar naa.
Oui, mais beneen pàcc bi mooy ña nekkoon ministre doon gérer lu ëpp milliard, waroon ñoom it ci bi ñuy jeexal ñu dem.
Ñu fi jóge.
Def déclaré waaye ñu fi jóge. Benn Mansour Faye lañ fa gisoon ay jamono de mu demoon ca OFNAC.
Yow ñooñu yaa ngi xaar ñu déclarer seen patrimoine.
Ah, lu tax te loi bi imposé leen ko?
Ñemewuñ ko.
Est-ce que dañu war a toll si ñemewuñ ko?
Moo ñemewuñ.
Lu war a mën a normal la.
Normalement réforme yi war naa, non, réforme yi war naa am réforme yoo xam ni képp ku fal booy dugg di nga déclarer li nga am, ñëpp yëg ko, mais booy génn di nga déclarer tamit li nga am, ñëpp yëg ko.
ñu dem,
Man loolu laa d'accord.
Apprenti bu jigéen.
Justement.
Loolu moom mooy li jaar yoon. Kuy dugg, kuy génn, war nga déclarer li nga am. Saa yi Sénégal rek ngay gis nit ki ñu ne 2 millions, 3 millions lay fay ko par mois. Chaque jour train de vie famille mën na 1 million. Kenn du laajte fu mu ko jëlee.
Et puis ñun dañ koy dégg ni ci penc mi ah.
Dégg.
May na fii 100 millions, fii 200 millions, dem na fii nangam. Ñun liñ ciy wax rek mooy dafa baax, dafa baax, dafa mel ñun tamit complice la.
Léegi fu mu ko Fu mu ko jëlee di fay ko 3 millions chaque jour, nga dundee 1 million, am na réeroo de.
ci lay am.
Réeroo am na kay.
Foo ko jëlee?
Xëy na fonds politique yi.
Fonds politique.
Fonds spéciaux yi.
Fonds spéciaux ministre.
Ah, am na ci département yoo xam te ne am nañ ko de.
Arrête waay, yow tam ministre de la République. Fonds spéciaux.
Am na.
Baal sa caaxaan.
Primature amul.
Primature ngay wax.
Waaw.
Ministre simple.
Da nga ne ministre ak premier ministre.
Ah, déet, Direction yoo xam ne am na de.
Chaque jour. Non, waxuma yow nan, non, même direction yi waruñu am fonds yooyu.
Xam nga, waaw.
Non, en fait xoolal, gis nga réew mii, réew mu ndóol la.
Am na de.
Suñu benn benn ñaar ñett yi ngay natt nabu natt, ñun ñëpp ñu natt, ñu koy fay ministre yi di leen ko jox, warul nekk gabegie. Ministre gouvernement bi képp koo fi yeew dégg ni tuddee nañ ko dara mu maye ca 10 millions guddi gi, waruta fanaan ci postam. Amu ko, l'argent du contribuable nga maye.
Dëgg la.
Loolu mooy dëgg. Sa salaire nga dajale ko 3 mois, nga maye ko ci benn fan. Bu dee 3 millions ngay fay ko, di nga ko dajale 3 weer, nga maye ko ci benn programme, benn cérémonie, war nañ la jàpp.
Maa nga ñëw ci Conseil constitutionnel tamit.
Maa ngi
Oui, mami.
Cheikh Ousmane mat nee na ko maa ngi lay xaar.
Nu ma ko bëgg.
Ayca, ñëwal ci ajaratu.
Yow laa bëgg ndeke.
Da koy radar par la.